Asalaamaaleykum mbokk internet, yéen ñuy suivre Ngabou Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag ñëw, tey ji ñëw fi nga xam moo di Daaru Manaan, fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan bi xamante moo jëm si wàllum xar yi. Kon bokk, asalaamaaleykum cheikh bi.
Maaleykum salaam kilifa gi, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Di la laaj tur bi ak sant bi.
Serigne Ndiaye.
Waaw, est ce que tamit sëñ Serigne Ndiaye mi xamante moo ñu taxawal fii nii, est ce que tamit mën nañoo xam prix xar mi fan la toll actuellement ñu toll?
Waaw, prix xar yi de actuellement moom.
Ba xam yomb na wala yombut.
Non, xar moom, xar yar moom actuellement mënut a yomb. Xarum yar moom mënut a yomb wax dëgg, ndax xont bi moo cher quoi, xont bi moo cher. Waaw, saako jar actuellement nii mi ngi jar 15 500. Heure bii daaw li mu jar motul 10 000 francs quoi, ay 8 000, 8 500 ba 9 000.
Kon boo ko
Actuellement nii mi ngi jar 15 500, saako ngooñ mi ngi jar 5 000 francs.
Kon boo ko mën nañu wax daal ne comme bu ren bi ak bu daaw ba.
Dana am différence.
Am na différence bu de trop.
Waaw, bu baax a baax a baax, day am différence bu baax. Xar mu doon jar 50 000 daaw, ren 80 000 mooy la, wala da nga def 80 000 dépense. Mu doon jar 100 000, da nga def 130 000 wala 140 000. Mu doon jar 150 000, da nga def 200 000 dépense.
Waaw, ñenn ñoo xamante ne ñoom tamit seen loxo jotuñ seen ginnaaw, ñooñu tamit est ce que tamit suñ ñëwee dañ leen mën a accueillir ci yenn prix yi?
Waaw, ñun moom wax dëgg xar yi yëpp la ñu am daal, yëpp la ñu am. En même temps nag xar yar yi moom la ñu ëpp, waaye nag dañu programme suñu ñëpp daal. Waaw, yëpp la ñu am.
Ba xam tamit mën nañoo xam ne comme yenn client yoo xam ne dañ fiy ñëw di ñëw ak indaale ak triste ak xol bu tàng tamit, suñ ñëwee tamit nan ngeen doxalee ak ñoom?
Waaw, loolu moom mënut a ñàkk. Commerce moom da ngay sóoraale li da ngay bàyyi xel, ndax nit ku ne ak na mu ñëwee ci yow. Waaw, nit day mere këram jóg ñëw, mais nag ñun moom loolu moom maîtriser nañ ko daal, xam nañ li ci nekk. Waaw, nit ku ne ngay gis, nit ku ne na muy ñëwee, mais nag loolu moom jaaxaluñu ñun moom. Noo mën di ñëwee danañ fexe ba jaay la ci jàmm, nga dem ci jàmm, ñu dem ci jàmm, incha Allah.
Fan yi si ginnaaw ñuy dégg càcc mu xar mu metti mu xamante muy am fii ci réew mi, yéen tamit ban jàngatee ngeen ci am ak yan matuwaay tamit ngeen siy jël ba loolu tamit ngeen mën saafara ak moom?
Ah, matuwaay yi de moom fagaru rek, mais adduna moom naan bay ci sa wewu tànk. Li nga yor daal bul nangu kenn gën la koo soxla. Man daal sama yëf sama bakkan laa ci jàpp. Waaw, leneen lu ñëw nag ma xam ne loolu Yàlla dogal.
Kon boog Kon boog dañ lay bàyyi nga mujjante sa mujjante kàddu yoo xamante moo jëm ci wàllum xar yi.
Waaw. Waaw, mujjantalu kàddu bi daal moom lenn rek la, maanaam xont bi daal moom bu yombee moom xar yi moom wax dëgg mën na bañ a cher, mais nag xar dafa toll foo xam ne fii ci réew mi mënatu ko yomb. Nit ñi liñ jàpp ak li am dafa bokk. Xar moom mënatu ko yomb, ak xar mu ne boo ko yeewee même 6 mois, li nga ci def boo ko calculé mënoo koo jaay boobu prix. Amour bi moo ci nekk nag ak bëgg-bëgg bi, mais la nga ci def boo ko xoolee mënoo ko ci am jël. Li ci tane mooy boo yoree lu mat 10 xar nga jaayandoo, xaalis bi daje nga am foo ko mën a dugal. Waaw, mais nekkul loo xam ne li nga ci def mën nga ko jaay.
Ah, kon boog mën nañu wax ne comme ci dund gi seer gi ak yooyu noonu, dund gi seer gi yow ko foog ne ci moom la.
Ah, dund gi de moom man ni ma ko gisee moom dama jàpp ne moom monde bi la daal, ndax crise moom crise mondiale la. Depuis Covid bi ba léegi moom bagage yi yëpp day yokk, te Covid bi moom monde entier la daal.
Tabaski bi de moom muy nii, xar yi moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi nii bareegul et puis seer nañ. Waaw, parce que li ko waral mooy wàllum xont jur gi quoi. Xont bi moom dafa seer trop. Waaw, parce que saako repas boo ko daan jëndee presque ay 6000, léegi mi ngi àgg ba 14 000 francs. Kon xar bi moom war na mën a yomb quoi, parce que xar bu toll nii boo ko téye daaw ren ba mel nii war na yomb.
Est-ce que tamit mën nañoo xam lan mooy waral prix bi di seer ak kii bi jënd xont beeg yooyu?
Waaw, li ma wax rek loolu moo ko seeral quoi, parce que xont bu seer bi moo waral xar yi seer.
Comme xont bu seer bi lan moo ko waral, lan moo ko sabab daal?
Xont bu seer bi moom xam naa mu ngi dépendre ci wàllu état rek, parce que ñoom loolu ñoom ñoo ci war a jàpp. Bu ko defee xont bi yomb, xar yi mën a yomb, mais instant bi xar yi moom mënuñu yomb parce que xont dafa seer, dafa seer trop waaw.
Waaw, kon boog ñoo ko dégg comme xar yi dafa seer de trop, ndax mën nañoo xam tamit ba xam xar yi bëri nañu trop ci bu daaw bi ak bu ren bi, seen différence lan la daal?
Non, xar yi moom daaw la ëpp, ren moom xar yi bareegul quoi, parce que xaw ma maanaam problème mu kii bi la quoi, problème mu xont bu seer bi moo waral loolu. Et puis Mali dañoo war na ñëw te ñëwagul, Kon moo tax xar yi bareegul. Ba instant bi ñu toll nii moom yaakaarul na dina bari daal.
Benn tam mën nañoo xam ne ñenn ñoo xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw, ñoom tamit suñ bëggoon ba mën bëgg ñëw jënd day xaw a métti ñoom trop ci xar yu seer yi. Est-ce que tamit ñoom tamit suñ ñëwee dañ leen mën a accueillir comme ni leen defalee yow?
Waaw si, parce que ñoom kay maanaam ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw kay ñoom dañuy xam seen bopp rek, parce que xar yi moom prix bu nekk fi am na 50 000 ba 500 000 boo bëgg day am moom. Waaw, nit ñi nag am na ñoo xamante ni moom dañuy yóotu fu jotul quoi. Waaw, mais boo bëggee bu 50 boo ñëwee day am, boo bëggee bu 100 ba 200 300 lépp day am. Waaw, kenn ku nekk ba nga tollool daal.
Kon benn bu la am na ñeen ñoo xamante ne dañuy jóge seen kër, seen soxna yi teg leen pression, wala sax ñuy xool seen doom yi ñeen di génn naan sama bàyyi nangam am na xar mu toll nangam, loolu mu leen teg pression ba ñoom tamit ñu bëgg di jënd lu ndaw daal. Loolu ban xalaat nga ci mën a joxe?
Waaw, loolu moom xalaat bi ma ci joxe mooy maanaam ñi nga xam ne pression boobu lañ leen teg ñoom ñoo amul xel, amuñu xalaat, parce que ne waroo nekk kilifa ñu lay teg yenn pression yi, di la teg pression yoo xamante ni di la jëndloo ay xar yoo xamante ni mënoo ko, wala ngay leb ay xaalis jàmbur di ko ci def. Loolu boo ko defee bu tabaski jàllee yow amoo loo fay, da ngay am problème rek, te loolu jaaruwul, bokku ci gëm Yàlla quoi. Waaw.
Léegi ñooñu yow nan lan ak lan nga leen di conseillé ba?
Ñooñu moom li ma leen di conseillé mooy ñu gëm ne Yàlla am na. Waaw, nit ki lépp lu la suñu borom may rek ci nga war a jël. Waaw.
Kon boog Cheikh bi, dañuy fàttali tur bi te tàggatoo ak mbokk Ak mbokk internet yu lay suivre fii nga xam ne moo di Ngabou Média.
Tur bi Balla Diouf la, waaw. Waaw, tur bi Balla Diouf la. Waaw, di leen ñaanal jàmm rek yéen, tey ñaan télé bi avancé jëm ca kanam a kanam rek. Waaw, loolu rek lañ leen di ñaanal.
Man jaaykatu xar la.
Waaw, est-ce que tamit mën nañoo xam prix xar yi ñoom fan lañ toll actuellement ni toll?
Waaw, prix xar yi souvent di nga di jëndee lu yomb, mais da ngay jaayee lu cher. Comprendre? Parce que boo imaginer xar yi environnement, maa ngi leen jëndee fu ñuy wax Misra, côté Tamba. Bon, bi ñu ñëwee parce que environnement ay 30 quelques xar lañ. Léegi 30 quelques xar yooyu environnement lépp daanaka li nga ko jëndee frais yi dam ak dikk bi da lay taxawee xar 120. Bon, xar 120 nga yor ko 2 mois pour defar ko pour mu baax, pour mu am graisse. Yaa ngi war a jënd benn saaku ngooñ chaque jour mu di ko lekk, cent moo ngi jar 5, moo ngi jar 5000 francs. Yaa ngi war a jënd saaku ripaas kiita bi 16 000 francs, yooyu dinañ ko lekk chaque 2 jours. Yaa ngi war a jënd ripaas jarga bi moom it kazalika 14 000, souvent 15 000, léegi wàccaat na 14 000. Léegi imagine loolu boo ko waree jënd pendant une semaine bu nekk nga war koo jënd 2 mois, xar boobu après mënul yomb. Bon, nga war ci dolli bàyyi sa yitte yëpp nag, parce que xar lu compliqué la, c'est pas évident pour nga yor ko nii rek, bon fu la neex dem, non non, parce que dañuy combattre, dañuy xeex ba jën day damm, yaa ngi dégg, day am ay conséquences yoo xam ne da ngay bàyyi sa yitte yëpp nekk ci, nekk magum jëmm bëgg ci dara, loolu mënul yomb parce que.
Damay dégg yéen jaaykatu xar yéen ñi si ëpp doole. Souvent sax boo leen di wax leen wax ne dundu xar yi dafa seer trop. Loolu est-ce que tamit mën nañoo xam yow ban jàngat nga ci mën a am ak lan moo ko waral?
Waaw, loolu li ko waral mën nañ ne actuellement fi àdduna toll la, amul dara lu yomb. Buñ demee ba jur, buñ demee ba li muy dund moog li doomu aadama di ñoo dund ñoo bokk lu ñuy yem, kon mënul, loolu moom affaire àdduna la, dafa cher maintenant, fi mu ne amul lu yomb. Waaw.
Est-ce que yow jàppoon ne ci nguur gi la wala ci waa?
Non, mën naa ko teg ci nguur gi, mais comme que ñun mënuñu dem ak suñu bopp, li ëpp bitim réew moo nuy demal, roulement la boo xam ne ci kaw lay jóge toujours, ci kaw lu gën a métti ci kaw ci suuf lay mujjee. Moo ngi mel ne comme tey jii man sama xar yi bu ma calculé ripaas bu cher bi, calculé njënd mu cher mi, calculé frais yi cher yi, léegi ki koy mujjee jël, ki koy mujjee jënd, charge boobu moom mooy dal ci kawam, te kooku moom mooy baadoola bi, comprendre. Léegi donc kooku dafay métti ci moom, parce que man du ma nangoo perte, kii jaay ripaas bi du nangoo perte aussi. Bon, day métti, loolu moo tax. Léegi nag mënoon na suñu état yi, parce que suñu état yi amuñu dara. Bu ñu amoon dara kon situation bi ñu nekk duñ ne dañuy xaar Mali, duñ ne dañuy xaar Gambie, duñ ne xaar dañuy xaar Mauritanie, comprendre nga. Kon donc bu fekkoon ne affaire bi mel na ni war a mel, am nañ àll bu baax, am nañ ay jur yu baax di sàmm normal. Li Mali am Sénégal war na ko am, li Mauritanie am Sénégal war na ko am, mais donc amuñu àll bu doy.
Ok, kon boo ko dañ la bëgg a xamal tamit leen ñoo xamante moo di ñenn ñoo xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Ñun tam aussi tam su ñëwee tam nan ngeen doxalee ak ñoom?
Waaw, man comme xar yi ma la wax ne moom laa jëndi, am na keneen koo xam ne dem na jënd ay xar yoo xam ne ay environnement ay 25 000, 25 000, mais nag du ko ne koy bëgg.
Waaw, ay xar la yoo xam ne du ku ne koy bëgg, mais kooku nag bu ñëwee, malgré que sax xar bi mën nañu du mat Tabaski, parce que da ngay gis soo xam ne da lay leer ne lii borom amul pexe rek, mais amul lu ko gënal. Yaa ngi dégg? Waaw, nga gis koo xam ne day jënd xaru 600 000, nga gis koy jënd xaru 250 000. Loolu moom mook àdduna la, kenn ku nekk Yàlla jox na la loo xam ne nii boo jógee rek loolu mooy sa wërsëg, di nga ko jot.
Léegi dañuy gis ñenn ñi nga xamante ñoo si xale yi, ñoom si boppam dañuy dem benn seen kër xar daan ne daa ñëw si biir kër ne sama bàyyi nangam de jënd na xar mu toll nii. Ñoom tamit loolu da leen remarqué ba ñoom tamit dañuy bëgg a def ni comme bàyyi kooku lu def pour bëggal seen bopp.
Waaw, mais loolu problème mu foyer la. Sa doom, sa jabar, da nga koy yar ci doylu. Yow miy bàyyi, da ngay yar sa bopp ci doylu, xam lu la Yàlla jox ak lu mu la joxul. Dafa am ñetti matières yoo xam ne mook doomu aadama ñooy dund. Waaw, yooyu ñetti malaaka la, ñeenti malaaka lañ yoo xam ne ñoo doomu aadama ñoo nekk. Dafa am malaaka moo xam ne moo yor ndoxu doomu aadama, am malaaka moo xam ne moo yor lekku doomu aadama, am malaaka moo xam ne boo defee lu baax mu bind ko, boo defee lu bon mu xaar Yàlla, bu ko jéggalee mu bind, mu ñàkk bind, bu la jéggalul nag mu bind. Am malaaka moo xam ne nag moom mooy génne ruu ci doomu aadama. Kon kenn ku nekk bul yaakaar ne say pexe bopp moom ngay dundee. Maanaam juróomi malaaka yooyu moom moo yor situation doomu aadama ci dundam. Kon nit lu mu am du bëri pexe, du calcul bu rëy, du mental bu bëri. Yàlla moom mooy aji nga xam ne li mu war a dundee ci àdduna moom la koy jox. Mais nag bu fekkee ne yow yaruloo sa doom ba muy génn di xool beneen xar ñëw di influencer papaam wala yaayam, loolu sa affaire la. Mais boo yaree sa doom dina xam ne papaam lii la am, kon naa ko muñ. Boo yaree sa doom, sa jabar dana xam ne bon, man it lii sama jëkkër lii la am, dinaa ko muñ. Parce que Yàlla yemalewul. Ah, bu fekkoon ne lu waay xool rek nga gis sa bopp daal ne sama papa war na ko am wala sama yaay war na ko am, àdduna bi day tas de. Mooy waral nit ñi dugg ci ay affaires yoo xam ne nii ñun au moins ay xale lañ, mais xamuñu woon loolu. Dañu yaroon ci doylu, dañu yaroon ci lu nit am nga nangul ko ko, xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais du lu nit am rek yow da nga ko war a am de, demewul noonu, àdduna ñëpp mënuñu yem.
Dëgg la. Léegi wàllum sàcc geeg yoonu ñu dégg rëmb bi ci biir réew mi, yéen tam ba loolu egseegu ci yéen?
Non, sàcc moom man bokkuma ceeg xalaat ñu bari. Man sàcc dama naan man su ma ànd ak sama ngor, ànd ak sama fulla, ànd ak sama passif, yaa ngi dégg, doon sénégalais, bëgg dara, bëgg a tekki dara, li sàcc bi li mu ko jaral moom ba mu ñëw bëgg a jël sama alal, man daf ma koy jaral. Man loolu laay dund man.
Comme ñeneen ñu xamante ne ñoom kay ñooy jox beneen situation mu ñu fay am ba xamante ne loolu dañ ci mucc bu baax a baax, ndax sàcc gi léegi dafay wër. Ndax fan yii ci ginnaaw maa ngi doon dégg ñu ne benn borom daral dañ koo sàcc ba mu desee benn xar bu gën a ndaw ci biir dara.
Waaw, mais loolu xam nga nit da ngay préparer lépp, nit da ngay ñaaw njort. Saay-saay boo bëggee mucc ci moom tous les côtés da ngay def prévenir. Saay-saay ku bon la, xel mu rëy la, xel mu rëy la yor. Mais yow mi nga xam ne doo saay-saay, yaa ko war a ëppale xel.
Si naka noonu?
Waaw, parce que si nata mooy da ngay foogu est-ce que kooku biñ koy sàcc moom moo ngi ci biir xar yi? Est-ce que biñ koy sàcc am na garantie pour xar yi? Est-ce que biñ koy sàcc am na possibilité dugal xar yi foo xam ne balaa ñu koo ubbi moom mu yëg ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Est-ce que doonul comme coono gi dem ak dikk bi yooyu moo ko jàpp ba?
Waaw, mais yooyu yëpp da ngay jël say matukaay. Xam nga coono bi dem ak dikk lépp dafa am lu ñuy régulier. Yaa ngi dégg, dafa am loo xam ne nii sa alal daal ni nga ci sonnee ba jot ci, war ngaa am fulla ak fayda ak way gu toll ne nga teel ko sa bopp. Ba saay-saay bu ñëwee bëgg la koo yàqal, nga am fulla ju toll ne war ne ko dooma ko yàqal. Saay-saay warul ëpp fulla ki nga xam ne du saay-saay. Man loolu laay dund de.
Jërëjëf Cheikh, kon dañ lay bàyyi nga
Acca, jaajëf, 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 jaajëf. Yàlla nañ sunu borom dimbali ñu mucc ci nit ku bon ak bët bu aay ak làmmiñ wu aay. Yàlla nañ sunu borom defal jàmm sunu Sénégal gi. Yàlla nañ sunu borom defal ñaan gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax mu sar ci der yi. Ku am jàmm fii am jàmm fa nga jëm rek, loolu tawfeex la. Kon Yàlla na Yàlla dimbale ñu am jàmm. Ñun ndaw ñi tamit ñu gën a duggaat ci doylu ak xaar, parce que loolu fi mu ne moom moo écrasé ñu bari. Ndaw ñi mënatuñu xaar aussi, mënuñu doylu te gëmuñu ne Yàlla mooy joxe. Fii rëy xel ak bëri pexe taxul nga am, Yàlla mooy joxe. Ndaw ñi nañ gëm Yàlla, xam ne Yàlla mooy joxe. Nanu xaar suñu borom, moom mooy borom solution yi. Kenn mënut a régler moroomam, Yàlla mooy régler ñëpp. Léegi nag dañ koy séddoo, dañ koy séddoo, mooy waral nga xëy kii jox la, kee jox la, kee jox la. Loolu programme Yàlla, nit sax mënu ko calculer. Nan bàyyi ak suñu bopp Yàlla. Mais yii ñu jël nii teg ko suñu kanam, kër gu rafet, étage bu rafet, tabax bu rafet, détail yooyu daf ñuy tàddeel. Fii lu Yàlla nee na te lu fi ay bari la bari dina ko fi bàyyi. Kon donc ndaw ñi nañ delluwaat ci loolu, nañ delluwaat ci doylu. Da nga fi gis ko am étage bu rafet, kër gu rafet, oto bu rafet, jabar ju rafet, te li ci nekk lépp bu tëddee du nelaw. Kon loolu amul sens. Kon Yàlla na Yàlla dimbali ñu doylu.
Jërë ngeen jëf sama gars yi, kon boog nu leen ko doon defal saa su ne. Dan Sali moo newoon ci micro bi, Afou Boy moo newoon ci caméra bi, ki nga xamante ne moo di Serigne Sidi Diané moom moo newoon ci machine bi, ak di siyaar bu baax a baax yéen ñi xam ne yéen ñu doon suivre saa su ne. Kon boog dañ leen jox di daje ci beneen jàggat, incha Allah.